Xamante ne moom la ñuy waajal muy
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar rek, di am mbégte contentement di ànd ak yéen saa su ne c'est programme Lutte TV. Ni ngeen ko gisee nag, tey ñoo ngi fii si Yoff, seet si fi benn champion ndaanaan. Kenn dootu ko présenté nag si lamb. Duñ def dara rek lu dul dalal ko, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Thiatou Yoff lañ koy wax. Mbër, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la masawu coono si coono gi xam nga. Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Tey maanaam boo ñu doon wax Thiatou Yoff rek tey, maanaam da avant dara sax dañ lay félicité si ndam li nga jógee sa digganteeg Bébé Diouldé.
Waaw, merci, merci Baye.
Combat bi naka nga ko waajalee?
Waaw, ah waaj rek, ànd ak sumay mbokk, xam nga, liggéey li mu war a liggéey, xam nga, ñëw def li ma war a def, Yàlla suturaal ma, may ma ndam rek loolu.
Mais nga yaakaar ne maanaam combat bi yaakaaroon nga mu gaawee noonu?
Non, ba pour man xalaatu moom di nekk si foofu sax. Dama naroon ñëw bëre, mais xam nga rek li ma waa Yoff yebee moo tax ma ñëw téye sama bopp.
Choix bi, pourquoi nga jël Bébé Diouldé, choix bi?
Bañ a toog rek, mais mënoon naa am adversaire bu gën a baax, mais ñu ma bëgg a bëre dina am combat, mais il fallait que ma jël combat mën a bëriwaat pour bokkaat si parcours bi, moo tax ma jël ko.
Nga bëreek moom, maanaam moom tam mu jóge si ndam lu am solo. Est-ce que tey maanaam jël bi nga ko jël, est-ce que nekkoon risque ci yow?
Non, nekkul si man, nekkul risque si man de. Mooy loolu. Dafa moom man boog amul woon problème si man, xaw ma nag supporter yi, mooy loolu. Man xamoon naa ne yàgg yi dama koy daan.
Amoon nga si yàqin daal. Mais bi ngeen dalante, est-ce que sentir nga si moom doole?
Waaw, moom liggéey na, wax dëgg Yàlla, liggéey na trop, liggéey na wax dëgg Yàlla.
Liggéey na quoi. Ñu ngeen bëre, ngeen daane ko jëli bu tel noonu, maanaam ba si pronostic yi sax am na ñu jàppoon ne xëy na am na ñu ko joxoon favori, mais xëy na ñi xamul, parce que man comme ñi la gis seetaan ba pat nga daan ay champion, daan ñëw Iba Mar dañ fa compétir. Yow, est-ce que amoon nga yaqin ne maanaam combat bi dina gaawee noonu?
Ah, ñi ko jox favori dama xamul rek mënoon jox ko favori. Ñi ko jege ñoo ko jox favori, mais ñi xam làmb man la ñuy jox favori parce que maa ngi dàq bëri xam nga. Billaay, pour man làmb ji du am sax, mooy loolu, une minute du ko am.
Daaw ngeen jël sunu làmb door na daanaka bokk ci nekk écurie bi nga xamante ni moo ëppale ay ndam. Est-ce que yéen a ngi soor ngir conserver titre boobu noonu?
Waaw, daaw ñoo ko jëloon te bii ren incha Allah bëgg nañ ko jëlaat, mais ñu ngi si tàngee, ñu ngi liggéey, xam nga, ñu ngi làqu suñu loxo, suñu rox di liggéey quoi pour jëlaat ko incha Allah.
Victoire yi si écurie bi naka la demee? Est-ce que booy ñu ngi daan, ñu ngi bëri di daan?
Waaw, neex na, waaw, ñu saa benn defet la na amagum quoi.
Benn defet daal.
Waaw, ñu ngi si toog si victoire yi wóor kay, mooy loolu.
Victoire yu wóor a wóor. Jamono jii nii foo teg sa bët?
Waaw, xanaa si mbëri yu baax yi rek. Saa yi sonn naa si booy yi quoi, wax dëgg Yàlla. Mbëri yu baax yi laa bëgg a bëri ñu si kaw.
Comme ñan?
Non, xam nga rek gars yi des fois da nga leen tur di leen may tur, mais moom du ma si may tur bi quoi, mais Modou Anta laa bëgg a bëri wala Diène Kairé, xam nga, ay Double Moteur, ay Les deux yooyu noonu.
Modou Anta.
Man nag ñooñu laa bëgg a bëri nag.
Modou Anta diis na de. Modou Anta ay Reug Reug laa dégg mooy laaj moom.
Man de moom laa bëgg a bëri. Waaw.
Modou Anta même. Modou Anta nga fay tudd ak Les deux.
Waaw, Les deux.
Les deux.
Ak Diène Kairé.
Wala Diène Kairé.
Wala Double Moteur, waaw.
Wala Double Moteur. Mais yow Double Moteur moom combat bu combat la.
Combat la, mais ragal la.
Est-ce que Double ragal na?
Bilaay, ragal bu mag la. Xam nga ñi ko encadrement ñoo ma ragal, xam nga moom moo ma ragal.
Est-ce que Double ragal na Thiatou Yoff?
Xoolal rek.
Ndaama la de, ndaama lu ñuul loo xamante ne.
Maa moom daaw lan war a bëre muy teggi rek, mais dina ñëw de. Maa ngay xaar rek.
Jamono ji daal bu avance am ñëwoon nga jël ko.
Barke Yàlla.
Ak kan nga wax, Les deux?
Les deux moo daan Diène Kairé, ñoom ñeent ñooñu commencé am jël.
Thiatou Yoff moom am na daanaka moom wax dëgg nekkatul ku ñuy présenté si làmb. Boo bëree gars yi am satisfaction te mo côté mobilisation da ngay mobiliser car macha Allah. Mais bu dul ñooñu noonu tey, maanaam ñoo xamante ne tey combat yu jaadu la yu neex.
Ah, su ma bëriwul ñooñu la gëmuma ma gaaw a bëri, parce que instant yii maa ngi 13 combats de 12 victoires, benn défaite. Booy boo leen toppee fii ba suba mën nga leen jeexal, mënoo leen jeexal. Mooy loolu, da ngay bëri ba sonn rek bàyyi. Léegi boo bëggee di sori si làmb nag, il faut nga bàyyi fi booy.
Faut nga bàyyi fi booy quoi.
Te instant yii dama bëgg a sori si làmb, xam nga.
Ibou Senghor bu ñu la ko joxee di nga bëri ak moom?
Waaw, yow Ibou Senghor man yow boobu xoolu ba nga sax fàtte woon naa Ibou Senghor si àdduna.
Ah, moom def na 11 combat te mu ngi si mbapat bi di ko ñàkkante ba léegi.
Mais bokkuñu. Bilaay bokkuñu.
Am ñu gis ne maanaam des fois mbër yi bëri séeréer bu ñu am combat day metti parce que gars yi dañ leen di teg. Est-ce que yow bokkoo si ñooñu?
Non, yoon yoo bokkul rek. Ñi dañuy bëri mbapat, ñii di bëri arène. Ñi bëri arène nañ dem si ñi bëri arène, ñi mbapat ñu dem si mbapat yi. Ku ne fi la Yàlla xiire demal foofu.
Mais yow am na ay jamono daan nga bëri mbapat.
Daan naa bëri mbapat moom.
Daan nga si prouvé tamit. Mais jékki-jékki rek arrêté ko.
Ah, gisoo. Mooy loolu.
Arrêté ko daal, concentré wu si bëri dóor bi.
Waaw.
Naka entraînement jamono ji instant yi moom am naa yaa ngi def di lekk sa xaalis di noos.
Non, xaalis fa amuñu xaalis parce que lu ñu am da ngay def si làmb ji. Saa mënuñu am xaalis, tollooguñ fi ñu amee xaalis. Lu ñu bëgg mooy victoire rek, lu ñu yor rek nga ciy def pour am victoire.
Pour am victoire daal bëri daal. Mais est-ce que ba nga daanee ak sa waay ba tey, est-ce que ay promoteur ñu ngi lay woo pour beneen combat?
Non, ñu ngi may woo pour wax ma ay combat, mais mayaguma leen buntu pour ñu wax ma adversaire quoi. Mais ñu ngi may woo pour mu wax ma combat.
Yaa bëggagul daal.
Waaw.
Mais temps bi tamit xam nga ne temps bi xaaru fi kenn te saison bi ni mu demee tey, est-ce que jël combat bëre léegi gënul?
Non, damay jël combat balaa ñëw tëj incha Allah dinaa bëri waat, ñaan naa ko Yàlla.
Xam nga yaakaar daal avant fin de saison di nga am combat.
Waaye incha Allah.
Da ngay waaj daal.
Waaw, maa ngi daal l'essentiel.
Est-ce que nekkul da nga bëgg a waajal adversaire ba jekku ko ba pare door ko jël?
Non, ban adversaire laay waaj?
Est-ce que bokkoo si ñooñu?
Man dama yor lu ma waajee.
Parce que gars yi moom léegi da ngay gis ku maanaam ku war a bëreek mbër dem waajal ko, xam nga dugal ko fi nga koy dugal ba pare door a jël combat bi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla bokkuma si ñooñu. Man combat bu desee ay 15 jours, 20 jours si laay wàcc ci combat bi. Mais le reste damay continuer sama entraînement rek, bàyyi gars yi def li ñu war a def.
Waaye gars ñu def li ñu war a def. Jamono jii nii seen tête de file Malick Niang bëriwul depuis 5 ans bëriwul, ñu koy proposé ay adversaire. Am na ñu jàpp ne Malick Niang warul taamu. Pour yow tey ñu mu war a bëreel normalement? Parce que am na ñu ne Reug Reug jamono ji bëgg na bëre moom, mais am na cachet bu muy laaj. Waaw, combat boobu noonu loo si wax?
Ah, Malick Niang daal mu ngi liggéey rek di xaar. Instant yi moom nee na taamatul kenn ku ko jox mu bëre. Kon naka gars yi da ko jël combat mu bëre. Moom instant yi bëgg naa bëre moom. Parce que
Moo ko Reug Reug bu combat bi taxawoon, est-ce que am nga ci yaakaar?
waaw, am naa si yaakaar. Waaw, am naa si yaakaar Malick Niang dóor ko mu daanu sax.
Reug Reug amagul defet de.
Loolu dara. Dafa bëriwul ñi mu war a bëree rek. Mais su bëree ñi mu war a bëree dina am defet.
15 combat la def, xaw ma 14 combat.
Waaw, baax na. Dafa dajagul rek. Loolu la.
Forza moom nee na Malick Niang ragal la. Loolu moom publiquement la taxaw ne Malick ne ko yoroon saraxu ragal ne ko saraxu Malick Niang.
Ah, li ko neex la wax rek. Mais Malick Niang ku ko xam du ragal. Yàlla xam na loolu. Ñun ñi ko xam boog xam na ne du ragal.
Mook Forza daal am nga si xel mu dal. Parce que Malick
Ah, Malick Niang daal moom moo wax nee na moom instant yi buñ ko joxoon yaaw jàll sax mu bëre. Ndax xam ne bëgg naa bëre. Le reste daal promoteur ñoo si des. Moom daal nee na ko jox Malick kii yaaw jàll mu bëre. Na gars yi tegal combat.
mais est-ce que yéen ñi nekk moom tam, est-ce que sentir ngeen ci moom maanaam que ne pare na pour mën a bëre physiquement, mentalement? Est-ce que yéen jàpp ngeen ne moom Malick pare na moralement?
Mu ngi liggéey, mu ngi liggéey wax dëgg Yàlla. Mu ngi tuuti lay yokk rek génn si. Instant yi mu ngi liggéey, xam nga rapidité yooyu lay liggéey, xam nga pour moom boppam. Te bu amee combat day yokk poids ñëw wàccee gars yi mooy loolu.
Loolu nga jàpp daal.
Loolu moo am sax.
Yeah. Mais naka écurie bi yow?
Waaw, sant rek, gars yi moom ñu ngi si jàmm quoi, bëri yëpp ñoo ñu si jàmm.
Yéen
Di ñaanal booy yi war a bëri, Yàlla may leen ndam, xam nga. Combat moo jël moo caat, Yàlla na ko Yàlla may ndam moo ah. Ak loo bu Yoff, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Petit l'enfant ak Ama bu Yoff. Ñi amagul combat, Yàlla may leen combat, xam nga su mel ni ay gin yooyu noonu, xam nga. Yal na Yàlla may combat mbër yi, mbër Yoff yi mooy loolu.
Ca Modou Dia ak Thiat, combat boobu noonu
Ah.
noo ko pour yow am nga si yaakaar?
Waaye moo da ngay daal jël bu gaaw incha Allah.
Thiat si armée la jóge de.
Waaw, yow loolu lay dara. Mën naa jóge si Balla Gaye, moo daax ka bëre daan ko, loolu dara.
Te xam nga ne Thiat maanaam dafa nekkoon si tolof tolof, waaye moom tam ni war na fekk maanaam mu raw fii nii.
Moo loolu moo dal moo jax waaw instant waru woon bëre caat sax. War na fekk mu passé niveau bi mooy loolu parce que moo ko ëpp ay combat.
Loolu daal nga gis. Waaw, les deux ma ñëw si les deux, mbër bu mag la de.
Ah, mbër mu ndaw laa tax bëgg naa doon mbër mu mag, moo tax ma bëgg a jël les deux moom.
Thiat, est-ce que nekkul da nga wër sa gaay fii rek ñu am sa fit dal ngay laaj ñoo xamante ne nii mooy loolu bu arbitre sifflé yéen ñaare des si géew bi de.
Ah, moo tax ma la gars yi bëréew ñu, man maay bëre. Maa moom après ñooy des si digg géew bi. Wax ji moom bàyyi jarul mu koy lim laayam parce que ma ne ma lool man digg géew laa ma ne.
Parce que da nga duggoon géejawaay.
Dugg naa géej waaye ñaari yoon.
Waaw, dugg fa ñaari yoon, am na fa de, bëgg fa dugaat.
Waaw.
Est-ce que dinañ la ko may?
Su ma jëlee, su ma gisee avance am mu jëli ko.
Moom les deux.
Waaw.
Mais bu dul ñooñu daal, yow daal ñooñu daal nga ciblé, les deux nga ciblé, Modou Anta ak double moteur.
Bu dul ñooñu du ma gaaw a bëri wax dëgg Yàlla. Parce que man xam nga du ma topp booy di leen jeex mooy loolu. Yaa ma gën a xam.
Instant daal mag yi daal nga bëgg a laaleel daal ngir gën a mën a wane sa bopp.
Waaw kay.
Mais instant yi daal kon da nga bëgg a ndesagum ba si kanam nga door a jël combat.
Non, suba suba bu ma joxee combat bu baax ma jël ko.
Suba suba suba.
Waaw.
Mu mel ne daal staff bi pare nañ, ñoom Pape Ngom gars yi daal.
Waaw, ñëpp daal ñu ngi pare di waaj di xaar ma am combat ñu waajaat. Ay élage bu ama yëpp, ay hymne yëpp, xam nga. Ñi nga fekk ñi ñëpp sama combat moo leen tax a dem stade.
Kon nan ngay tàggatoo rek si gàttal?
Waaw, santaat Yàlla, di julli si Yonent bi, santaat samay ñaari waajur bu baax, xam nga, di gërëm sama waa koñ bu baax a baax a baax, xam nga, parce que ñu may jàppale bu baax, xam nga, di gërëm suma booy, xam nga, ñi may àndal, xam nga, fan si club bi, xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg seen président muy Mor, xam nga, ak gars yi fi ne yëpp, xam nga, di gërëm suma gars yi may àndal nag, xam nga, ñoom Ibnu Assane Taw, xam nga, di gërëm maire bi bu baax, di ko gërëm bu baax, jàpp na si combat bi, xam nga, ay Moustapha Tall, ñoom ñu jàpp nañ si combat yi, Biram, xam nga, waa Yoff daal, ci Yoff, Ngor, Wakaam, ñëpp jàpp nañ ci combat bi, waaw.
Yaa ngi bëggee ñëpp daal.
Yee, bëgg naa ñëpp daal.
Kañ ngay jox rendez-vous, kañ ngay jox supporter yi rendez-vous kon?
Waaw, ñu leen ñu waaj rek, ñu waaj lu am doole nag, parce que suñu prochain combat moom bàyyi bëgg nañ buñ génnee, xam nga, Yoff gépp génn, incha Allah.
Incha Allah. Kon ñoo ngi lay jaajëfal.
Mu ngi dox ci kawam.
Na méb na waaye demul.
Jaaw dalante nañu.
Ñu daje.
Te lamb ji jeex. Lamb ji waay. Buñ dalante lamb ji jeex.
Waaw, nee
Buñ dalante lamb ji jeex.
Dara amagul. Bébé Diouldé, Thiatou Yoff.
Ci biir.
Ragal naa ko.
Waaw, takk na ko, lu muy def nii. Dunu ko suuf. La ilaha illallah. Waaye xale bi mën a La ilaha illallah, kii mën a bëre waay.
Thiatou Yoff daan na Bébé Woo pop pop.
Kii mën a bëre. Kii mën a bëre.
Réew mi.
Kii mën a bëre.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.